À propos de Madiambal Diagne.
Aca demal, voilà.
Man li Madiambal Diagne wax lépp laa gëm.
Ah bon?
Ndax Madiambal Diagne, xam nga lu tax ma gëm li mu wax?
Lu tax?
Madiambal Diagne dafa nekk, dafa jiite presse francophone. Ay bureau nekk France. Ñu am ay agent de renseignement généraux Amérique, am agent de renseignement généraux France, agent de renseignement généraux Maroc. Ñoom ñu yore agent de renseignement généraux yoo xam ne dañuy couvrir ale Sénégal, parce que ñoom àdduna bi la ñuy couvrir. Léegi nag ñoom presse yi ñu yore, ay journalistes yu mag lañ ci àdduna bi. Journalistes yu mag yooyu nag dañuy accès ci information yoo xam ne ñu bëri duñ ci accès de information. Madiambal Diagne ci patriotisme la jël document yooyu dem jébbal ko, xaw ma ban kii la wax la ko yónnee. Général de forces armées xaw ma, je ne sais pas, la wax la ko yónnee. Bi mu ko yónnee, kooku jël ko jébbal ko Diomaye. Parce que Diomaye xam, Ousmane Sonko xamul woon ne réewum Sénégal dafa am lu ñuy wax réunion secrétaire. Conseil des ministres dañ koy publier, li ñu fa wax lu nekk ñu publier ko, li ñu ci mën a publier ñu bind ko, résumé ko, publier ko. Mais réunion secrétaire day am chaque lundi. Mas nga gis photo aux généraux yi ñoo koy def: ministre de la justice, ministre des forces armées ak ministre de l'intérieur ak le président de la République. Premier ministre amu ci accès. Ñu jëloon ci armée bi.
Loolu coow loolu.
Ñu jëloon ci armée bi, ñu jëloon ci armée bi, ñu jëloon ci armée bi ministre de l'intérieur, jël ci armée bi ministre de la justice, ministre des forces armées, dem ci justice bi Ousmane Diagne, jël fa ministre de la justice. Nga xam ne ay homme kenn ku ne fa nga nekk fa lañ la jëlee. Léegi aux généraux yi ñooy ñëwaat, maanaam corps justice ak corps armée, ñoom kese ñoo doon toog ak Diomaye Faye di ko jox ay secret de défense Sénégal. Am na loo xam ne du jaar ci ministre de la justice, du jaar ci ministre de l'intérieur, du jaar ci ministre, day dem direct ci président de la République. Parce que am na lu agent de renseignement généraux yi di am, loolu ñooñu sax waruñu koo xam, day dem ci président. Abdou Diouf.
Mais réew mi ndax coup D'état mën na fi am aussi les propos de Madiambal.
Senghor. Non, Mais les propos, mais Madiambal Diagne mais Madiambal Diagne bi mu ko waxee, Diomaye jëlul ay responsabilités am.
Te gis nañu
Armée nationale lu ñu def, xëyuñu organiser seen journée force d'armée, xëyaat encore jël seen randonnée PDS, génnee Diomaye Faye sol ay.
Pourquoi ngeen bëgg a jël randonnée boobu noonu?
Yow dama ne la Yow gis réponse bu mag la.
réponse la. Non mais pourquoi ngeen bëgg a mêler genre armée bi ak coow politique bi nga xam ne nii?
C'est xoola, on a Waaw, da ngay déglu ma wax la rek. Da man gis nga loolu bi ñu ko gisee, képp kuy sénégalais ndaak yow, man ak keneen ak keneen, nous sommes très contents de notre défense de notre pays. L'armée nationale dañuy ñëw jël seen randonnée PDS, sol ay tenues yu yéeme, jël Diomaye dugal ko ci biir. Loolu xoolal leen li la yow journaliste nga, image yi dafay parler. Ñu jël Diomaye dugal ci biir, ñu entouré ko ba pare, jël lu toll ci 4000 personnes rangale ko, kanam yi ñuul kuk, les défenseurs de notre pays, ñu jël Diomaye dugal ko ci biir. Waa ji dégg naa boobu la takk mbaal gi jubali Ziguinchor. Léegi li may xam nag, waa Pastef pour ñu noppalee ko tirailleurs yi, parce que Pastef ku tekki dara nekkatu fa de.
Ah bon?
Pastef nante yi nekk Dakar fii, gis nga benn nante bu nekkati ci Pastef fii ba moom caayu gàtt yee nañ ci dëkk bu taabale nga xam ne dañoo taa ba vert.
Bul xas sama mbokk yi.
Man mu am murit laa, Tuubaa la dëkk, am murit laa. Mais borom caayu gàtt yooyu nga xam ne jànguñu, dañoo seen bàyyi dañ leen yóbboon ca daara ja.
Am na ñu ci jàng nag.
Wàcc ñu alxuraan, xoola ñu tëb ñëw na cëpp. Boo leen ba ma leen gisee cybercriminalité ñu nekk fa ak seen caay yu gàtt yooyu, maanaam nekk ci ab dëkk mu taa ba vert, état bi jéemu ci dara. Opération de curage ñu waroon ko def ci Touba, mooy vider di curer ndox mi pré hivernal ak pendant hivernal, defuñu ko. Nga gis ne tey jii ñi gën a rëy làmmiñ ci Pastef yépp waa Touba la. Ñi gën a rëy làmmiñ ci Pastef waa Touba la. Ñoom falu ñu leen ministre, falu ñu leen DC, falu ñu, parce que tekkiwuñ dara, jànguñu. Amuñu ndigalul sëñ Mountakha Mbacké Xaadimu Rasuul mi nga xam ne Macky Sall jëlal na ko autoroute Ila Touba, indil ko fa 400 et quelques milliards. Boo doon dem Touba di 5 heures de temps, léegi yaa ngi koy def ci 2 heures de temps. Tabaxal ko hôpital Cheikhoul Khadim 44 milliards, soo ko booleeg aménagement ba yépp mat na 60 milliards. Hôpital Matlaboul Fawzeyni bu murid tabaxoon, Macky Sall dugalaat fa benn immeuble, réfectionné waat hôpital bi, yokk ko doole à 5 milliards, dem réfectionné waat hôpital Ndamatou. Diggante hôpital yooyu, Macky Sall defalaat beneen corniche bi ñu tuddee Ila Touba ci biir Touba, déconnecté Touba ci désenclavement bi, dafa leen Daara Linguère, Daara Louga, dafa leen Touba Kayel Tiib jëm Sàjj, dafa leen yoon yi nga xam ne moo circonnisé Touba yépp ba accessibilité Touba gën a yomb. Macky Sall jël 48 milliards, 28 milliards la njëkk a defal ci assainissement bi, assainir ci 7 quartiers, jëlaat 20 milliards, jël dem Banque mondiale wuti ji 214 milliards pour indil Touba ndox mu neex mi. Ñu borom caayu gàtt yooyu ñoo fi ñëw di xas Macky Sall naan dafa bëgg sëñ Mountakha di jaay ndox mu neex mi, naan sëñ Mountakha sax ay lañ ko jox. Xam Macky Sall nan leen doon joxee ndox mu neex mi? Maanaam Touba yaa ngi fay jënd bu doon ndox mu neex 125 francs, 20 litres la. Ngay jënd beneen bidon, bu dee jënd nga ñaari muy 250. Xam nga ñaata la lool? 40 litres ngay jëndee 250 francs. Macky Sall ne lii dafa metti ci population Touba. Léegi kon bàyyil ma jëli ji, ma dem Banque mondiale leb fa 200 milliards, jëlal leen ndox mu neex mi Lac de Guiers bi, indi ko, changer réseau, dugalaat leen ko réseau bu bees tax Touba, bàyyi fi réseau bu yàgg bi. Léegi yéen réseau boobu boo leen ko dugalee, au lieu que ngeen di jënd bu doon ndox mu neex mi à deux 40 litres À 250 francs. Man Macky Sall naa leen indil ndox mu neex mi Touba, ngeen di am 1000 litres à 240 francs. Sëñ Mountakha Mbacké, ndox mi ñu naan Touba, yow man murit la, ay taalibi Serigne Touba lañ, mais gis nga ndoxum Touba mi du kiraama, ndax jógewul ci asamaan sa ñu di ko taatan di ko naan. Ndox mi ay forage lañ bënn ci dëkk bi, di fay courant, teg fa ay gardien ñu koy garder. Touba, sëñ Mountakha xam nga ñaata lay fay ci ndox courant bi? 110 millions bu amul fit, ba amee fit 120 millions la. Yow nga nekk Touba yor sa robinet, su yàqoo bopp robinet 3000 lay defal, doo ko bàyyi fa nga koy bàyyi mu muy xeli ci robinet ba bay taa, alali sëñ bi di yàqu. Sab salle de bain, man dugg naa ci ab salle de bain Touba, xam nga lan la ñu takk ci robinet salle de bain bi, lavabo bi, morso tayukaay, parce que fayoo ndox. Léegi ñàkk respecté googu ñu ñàkk respecté ndoxu Touba bi, yow da ngay gis ab quartier laa wax, kenn du fa fay ndox, ab tuyau toj ca quartier ba, waa quartier ba yëpp toog di ko seetaan.
Ak fuite yi am ak yëpp.
Nga xam ne yéen ñëpp fayoo leen ndox, yéen a ngi naan, yéen a ngi sangu. Ngeen woo benn plomberie, kër gu nekk génnee 5000, ngeen defar tuyau bi, mais duñ ko def. Xamu lu ñu def? Dañuy toog ndox mi di kuule. Léegi ndox bu kuulee, ñoom duñ am ndox, keneen du am ndox. No comportement boobu ñu bëgg a comporté woon nag, bëgg a yàq deru murid yi, mu dem Touba gi inondé ba armeel ya samay maam tëdd ca biir Touba inondé. Amul benn acte boo xam ne état du Sénégal def na ko pour Touba. Ousmane Sonko bi mu ñëwee fii ci meeting bi, dafa jàkkaarloog waa Touba ne leen yokk leen seen vote bi quoi, parce que yéen daal seen vote bi daa tuuti. Waaw, dem leen ngeen inscrire ci liste électorale bi quoi, mooy maanaam respecté wu leen quoi. Parce que opération de curage pré hivernal moo woon am, pendant hivernal ndox mi am, ñu jël ay moto pompe def ko ci yenn bassin yi. Bi ñu ko defee ci bassin yi, ndox mi dugg ci tuyau yi, comme ay curé wuñ tuyau yi, day pousse suuf si ba mu bloqué, mu ubbi écart bi ubbeeku, mu remplir ay quartiers yoo xam ne musul inondé. Bi waa Modop demee def seen conférence de presse di naqarlu ndoxum Touba mi, yenn influenceur Pastef def ko ci la Ousmane Cheikh Diba dem assemblée, gàddu téléphone bi naan waaw, Sonko moo ma doon woo léegi di def ay pic de communication pour ma lever 2 milliards 500 pour Touba. Bañ jëlee 2 milliards 500 yi dem Touba, waa Touba ñu ngi waaj a toog programme une plainte contre xaalis boobu, parce que dañoo ñëw vider ba pare oto yi fa Mamour Diallo bàyyi woon, nga xam ne moo doon nekk Touba, ñu bañ ko jox waa Touba, bañ leen bañalee hôtel yi ñuy wàcc yoo xam ne 10 millions kese lañ fay fañ, ndax ñàkk respecté Serigne Touba. Ca la oto yooyu lañ jël dem vider dëkk ba. Dañ ko vider ba pare, dañoo laal péage ba, ndax Serigne Touba Yàlla da koo may, nangul ko, kenn du ko nax. Dañoo vider ba pare génn dëkk bi, bañ duggaatee péage ba la Yàlla tawaat ndox ma ba mu tollaat fa mu tolloon. Ndax ndoxum Touba mi boo ci bëggee dara, Sëñ Touba ci dëgg la nekkoon, xeex 7 at ak 7 weer, am jàmm, indi jàmm Sénégal ak àdduna bi yépp. Kon képp kuy dem ci di ko liggéeyal, war ngaa mën a respecté kilifa diine. Kilifa diine yu nekk Touba nag, ñoom am nañ seen fulla. Sëñ Touba mës a yaakaar kenn. Ñun taalibe Sëñ Touba yi mësuñoo yaakaar kenn. Xam nañ ne nguur gi, gis nañ comportement bi ñu comporté woo ak njabootu Sëñ Touba, moo tax njabootu Sëñ Touba tey nañ boppam. Di ñaanal Diomaye Faye jàmm ji muy woote ci Sénégal. Ñun ñëpp jàmm lañ bëgg. Non, jàmm lañ bëgg.
Opposition bi daal yéen.
Non, xam nga jàmm, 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 mais ñun xoola, ñun dawuñu ci ginnaaw Diomaye de.
Non, yéen ñi doon xas autant Diomaye, tey yéen a nekk.
Xam nga Diomaye, xam nga Diomaye daa yàqoon deru séeréer yi, yàq deru boppam. Ndax Non, mais man il faut mu dëggal boppam.
actuellement yàqatul deru séeréer.
Ousmane Sonko moromam la. Yow Ousmane Sonko falu la, tànn la woon ba pare, bëgg nañ ci kanamu réew mi rek di cëpp cëppi quoi. Ousmane Sonko il faut ñu ne ko adada bu yaakaaree ne tey jii bu fekkente ne xuloo na ak Diomaye day nekk fii ci Ousmane Sonko na génn rek coalition Diomaye, na génn ci Diomaye, démissionné rek, ñëw fekkaat ñun ci opposition. Ousmane Sonko bu ne waat cëpp ci opposition, fekk ñu dina am ñaari opposition, day am opposition contre coalition Diomaye, amaat opposition contre opposition du Sénégal. Ousmane Sonko heure bu démissionné ci premier ministre bi, kaso la jëm. Te kaso la jëm.
Kaso la jëm.
Na dem, na génn, na génn.
Mais est-ce que
Ñun ñu doon jàpp, xool ñu moom moo ne moo yilif ministre de l'intérieur, moo yilif ministre de la justice. Nee na comme ko ne jàppal, da ko war a jàpp. Ñu jàpp fi ay nit, ci lan lañ leen doon toppee? Mooy da ngeen a jël koo xam ne ay prérogative chef de l'État, maanaam dafa am doole njiitum réew, ngeen wax ngeen jox ko ay kàddu yu amul war ma. Ñooñu ñu jël leen tëj leen ci biir kaso bi. Mais bi ñu demee ñu leen di àtte, xam nga lu juge bi wax? Ki leen waxoon, procureur bi waxoon nañ leen jàpp ci loolu, ak ministre de la justice bi joxe woon ndigal loolu ñu leen jàppee. Yéen amul benn loi buy wane ci réew mi wala président de la bindagul ne Sonko ku ko tudd nañ dem, man damaa tibb ci sama doole jox ko. Léegi man ñi ci tëdd kaso da ngaa def dañuy bàyyi Ousmane Sonko noonu.
Ñoom it tëdduñ ci kaso, sursis lañ leen.
Non, ñu ci bëri dañ ci da ngay yow dañ lay tëj 2 mois. Nga doog ñu doog la àtte, renvoyé la ba nga def fa 2 mois. Ñenn ñi def ay 35 jours comme ñoom Bassir Fofana. Yow da nga fay def lu toll noonu, ñu doog laa jël àtte la, naan la yow liñ la jàppee ni dara du ci dëgg. Yow nga bàyyi jàmbur nga tëj ko ci kaso ni mu méttee, muy tëdd ci kaso Rëbës géey, nga xam ne nu méttee, nga xam ne tey ji heure bi ñu toog nii maa ngi def te émission. Rëbës mu ngi woon ci 3500 700 500 3736 détenus ba mu fay génn 500 636. Man bi ma ko génnee wax ko, man ministre bi ma fa demee sama ginnaaw nee ma 3700 la fekk.
Te dara amul. Macky Sall bi mu yore ngéew mi, réew bi nekk en temps normal avant amoon 2021, Rebeuss 1800 détenus moo fa nekkoon. Cap Manuel amoon nu mu tudd 150 détenus. Léegi bi manifestation yi amee, waa Pastef di taal dëkk bi, ci lañ leen jàpp, yóbbu leen ci kaso, mu dem ba 3500 détenus. Cap Manuel dem ba 300. Léegi bi ñu leen amnistié, génnewaat leen kaso bi, génne Rebeuss lu toll ci 2000 et quelques détenus. Cap Manuel dafa delluwaat 150, Rebeuss delluwaat 1800. Mais fi ñu toll nii, dëkk bi amul xeex, amul xuloo. Xam nga Rebeuss yegg na ci 3700 détenus ba mu nga jëm 4000. Cap Manuel dem na 300 détenus, te dëkk bi coow amu fi, xuloo amu fi. Ministre bi demal na fa boppam ba confirmer ko.
Merci. Ci ñu jàll ci leneen, ñu des ba tey.